Daal ko bu baax a baax, te daanaka lim bi saa su ne di gën di yokk, waral nag ba kilifa diine nga fa nekk di xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké jël matuwaay. Nee na nag léegi képp kuy duggati ci jumaay Tuba foog nga sol masque, te nag daayira Muxaddamatul Xidma taxaw nañ tembo ngir ñëpp daal di jëfee ndigalu sëriñ bi. Serigne Fallou Mbacké leen dénk organisation bi ci daayira Muxaddamatul Xidma.
Sëriñ bi joxe ndigal ginnaaw bi mu ñaanalee ñëpp ngir yëfi jeex ci jàmm, mu sàkk itam lépp loo xam ne fàggandiku boo xam ne santaan nañ ko ngir waajal ko, ba tax mu joxe ndigal gi ñu takk li ñuy wax masque ci képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci jumaa ji, incha allahu rabbi. Loolu daal la sëñ bi joxe ndigal ngir ñu murid yëpp mën koo waajalaat ak bépp jullit boo xam ne yaa ngi joxe ci waxtu bi.
Kañ lañ koy fas yéene jëfee, à partir de tey wala?
Julli gi njëkk tàmbali incha allah lañ ko ci tàmbali incha allah, te ci ajuma ji lañ ko tàmbali incha allah. Sëriñ bi daal li mu joxe ndigal ci lañ moom lañ waajal ci mooy masque yi incha allah.
Kon ndigalu xalif bi, maanaam di sàkku nit ñi di takk masque ci jumaa ji, li ko tax a jóg mooy fexe ba nit ñi mucc ci mbas mi.
Waaw, loolu sëñ bi bëgg ñu mucc ci jàmm. Ginnaaw saytu nañ ne jàpp ne masque bi dana ci fekk lu bëri, moom itam mu taxaw ci lu mu taxawee, ndax loolu mooy war a garab. Mu xam li fas yéene mooy nam ko baaxoo def ci yi ko jiitu woon, lépp loo xam ne suñu joxe ko ndigal ñu taxaw ci seen kem kàttan ba li sëñ bi joxe ndigal incha allah murid yëpp jot ci. Ci jàpp na ni murid buñ jotee dañ ko jëfandikoo incha allah, ndax murid yi moom ndigal sëñ bi képp la ñuy jëf, la ñuy déglu incha allah, buñ jotee dañ ko jëfandikoo incha allah.
Mu nekkoon Serigne Fallou Mbacké de bokk ci daayira Muxaddamatul Xidma, fas yéene jëfe ndigalu xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké jëm ci takk masque ngir dugg ci jumaay Tuba.